يا ذا البشارة بالآيات والسور لذا بكوني عبد المحسن سواري. يا ذا البشارة بالآيات والسور لذا بكوني عبد المحسن سواري. يا ذا البشارة بالآيات والسور لذا بكوني عبد المحسن سواري. لذا بكوني عبد الله في كبيلا خس ولسعد بأني تبت من خواري.
Waaw, kon de sëñ Modou, ginnaaw bi ñu jógee ci sëriñ Bachirou, soxna yi moom daanaka doo gis ñu génne leen, waaye ma yëgal ne la jot nañoo dem ci soxna Mariama Dramé tamit, ñi ngi ko fekk jannatu, ñu jébbal ko sunub liggéey, mu ñaanal ñu ci làmmiñu boppam wa wu tedd wa, dogul ñu, dig ñu xeemem lee ñu loo xam ne yaakaar naa jigéen gu jokkaarloo woon ak moom, moom sa àddina day tukki rek. Bi ñu fi jógee tamit ñu fekk soxna Fat Diop mi nga xam ni mooy way juru Cheikh Mouhamadou Bachir mi njurul ñu. Man bi may ñëw daara moo ñu yoroon xabaan, def ñu ko def jàppe ñuy doom kese, féete woo ñu fii ay di féete woo ay doomam. Ñu fekk ko fa mu fàttaliwaat ñu lu yàgg, reetaan bég ci ñun, jot li ñaanu mbooloo mi ñu dem. Fii nag jàpp naa ko boo gisee di nga xam ni mooy kër Serigne Moustapha. Ñun bi ñuy egsi rek dañoo fekk timis di bëgg a jot, ñun ñëpp fa lañ jullee timis. Biñ ñëwee tamit xam gi ñu xam cofeelam ci Serigne Touba ni amut yemuwaay, moo tax sax daanaka kuy melal Serigne bi boo moytuwul di nga ci xuloog moom, ndax xam gi ma xam ni Serigne Touba doonul ku ñuy melal, nee na ku ñuy gëm la, ku ñuy gëm la, waaye doonul ku ñuy melal. Biñ ñëwee dañoo daal di jàng Muxaddimaat daaj, ñaari yoon lañu yëkkati rek mëni nañu jàll si. Biñ ñëwee jàll si mu woo ñu laaj ñu ñi ñana ñu wax ko ko, mu ni ba ma leen déggee laa xam ni yéena moo tax ma ni ngeen ñëw. Daal di ber ñeneen ñi ci des ñi nga xam ne dañoo bëggoon a ñëw ngir siyaare, mu lijjanti leen bañ noppi, ñun ñu door faa des ak ñun. Waaye moom dañuy tarxiya, dañuy tarbiyee ci batin, ndax dañuy def saa buñ ñëwee mu jàngaloo ñu xasida guñ mënut yeeñ man duñu ko jàngaloo. Buñ demee nañ góorgóorlu man ko balaa déwén, buñ ko ñëwee mu jàngaloo ñu geneen guñ mënut woon, ñu ne nañ ci góorgóorluwaat ba daaw yaachal busaaraat la ñuy jàngaloo. Ren nag biñ ñëwee jàng ba yàgg mu ne nañ taxaw ba mu ñaanalee daayira yi ne nañ ndax tàmbalaate jàng, ñu jàng yaasal busaaraat yi. Moo tax ma nettali ko ni mu demee, ne ko saa bu ñëwee nga jàngaloo ñu nangam, jàng nañ nag ba mokkal yëpp, mu yéem ko lool ci itte jiñ def, boole ko xat-xati jamono nuñ def ba mën a mokkal xasida yooyu, ba mën koo daaj, mën koo jànge nii. Waaye Yàlla bind nit noo xam ne lu ko ñor ci itteel ko rek Mu am ko rawat na comme ñun suñ sëriñ si li leen gën a ñor ci ñun ñoom ñëpp a ci yam. Sëñ Cheikh, sëñ Bachirou, sëriñ Moustapha, sëriñ Jili, sëñ Mourtala, koo ci dem danaa la li ñu gën a ñor ci yéen mooy sàmm gi ngeen di jéem a sàmm la sëñ bi defoon ci yéen. Kon daa mel ni ñoom alal ñoru leen ci ñun, lottuñu luñ bëgg ku leen ci défendre, bëgguñu dara. Waaye nag li leen di bégloo mooy liñ jóge ci daara ji ba noppi bokkaat ak ñoom liggéey bi. Moo tax sëñ Modou, sëñ Moustapha dafa bég lool ci mbooloo mi, déglu njàng mi, di ànd ak ñun njàng mi. Yàlla xam na ne bu doon koo xam ni moo tax am na ci ñu jébbalu ci moom sax leeral ma wax ma ni ma buñ at mu ne buñ sañoon bu ñuy ñëw ñun ak ñoom ñooy bokkaat ànd ñëw bokk liggéey bi, ndax buñ sañoon kenn du leen ëppale ci sëñ Moustapha ngir yaatu ga ak mbégte ma.
Waaw, sëñ Moustapha de moom boo ko tuddee ci yoonu murid rek ñëpp xam ne mooy ku wér ki, mooy ku dëggu ki, mooy ki nga xam ne boolewut ak dëgg ak dara, boolewut ak Sëñ Tuubaa dara, waaye tamit mooy ku wegu, koo xam ne moom ni nga ko gisee rek moom noonu la ko ñëpp xamee. Mooy koo xam ne daal ay caaxaan, ay po, ay lu jëmut sëñ bi moom waxu ci dara. Moom nag dafa doon koo xam ne ku ñu weg la moom, soo yegsee ci moom rek xam nga, ndax bu ñuy wax kennal Sëñ Tuubaa, lennal Sëñ Tuubaa, moom ku koy def def naa ci moom nga koy royee. Ndax ku ne xam na ne ku jëflanteeg moom da nga xam ne yarub sëñ Abdou Lahad la yor, te sëñ Abdou Lahad ni mu leen yare woon ñoom entourage bi ànd ak moom mooy xool ci Sëñ Tuubaa rek, bañ a wane seen bopp, gis Sëñ Tuubaa képp. Kon sëñ Moustapha moom xasida ak Sëñ Tuubaa moom képp lay bëggee, moom lay noyee. Waaye tamit gëm waajuram woon nag te sopp ko lool. Saa bu gisee lu bokk ci moom xol bi sedd guyu, ndax xam nga ne bi ñu egsee nee nañu fatu woon naa, waaye bi ma déggee ngeen jàng laa yaakaar ne yéen a kon yéen a ma tax ubbiwaat ba nga xam ne ñi fi siyaare ci jamono boobu. Kon gis nañ ne sunu siyaare bi moo tax ñoom ñu gis nañ Moustapha, waaye bu dul woon loolu kon dana dem ba ëllëg. Nga gis ne tamit kiimaan gu rëy feeñ na ci, mooy bi ñu toogee ak moom te muy wax xiin rëy sàq na, te xam na ne ci wax set la ñu nekk. Ku nekk jàppoon na ne dana taw suñ kaw, waaye toog na fa wax ak ñun lam bëgg a wax ak ñun lépp ba nga xam ne noppi na, ba mu tuddee ne bu dee taw ngeen dem fee, daanaka ci la tàmbalee taw. Waaye laata moo tudd bu dee taw, mi ngi xiin ak ngelaw ko yëngu, waaye tawut. Kon sëñ Moustapha moom, ni ngeen ko xamee rek, moom daal ku dëggu la, ku wér, koo xam ne kuy fo mbaa ngay caaxaan moom baye boo nga sori ko. Képp koo xam ne nag ànd ak sëñ Moustapha jafe na la, baye boo nga seet sa bopp te xam ne am na lu nekk ci yow loo xam ne wuute na ak dëgg, wuute na ak jub. Waaye koo xam ne jub ak dëggal moo nekk ci yow, na nga xam ne sëñ Moustapha moom loolu dong lay ànd ak nit, te boo ànd ak moom du la jépp, du la jànni mukk. Wante nag bu fekkente ne bi da ngaa nar a indi leneen loo xam ne moom lu ñu xamul la, moom dana la jaan. Te it xam-xam bu wér moo nekk ci moom, boo xam ne xam-xam bu mel ni ba nekkoon ci mag ñi. Ndax am na ku fa ñëwoon koo xam ne dafa ànd ak benn rakkam. Rakk ji ñëw, mu ne ko sama rakk ji de dafa bëggoon Sëñ Saaliw lool. Sëñ Moussa ne ko yow da nga koo bëggut. Waa ji di nakk nakal, mu ne ko moom nag ba Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Saaliw wàccee liggéey ba tey dafa dof. Sëñ Moussa ne ko déedéet, dofut, loolu du ak ndof, ab jël lañ koy tuddee. Mu ne ko dañ daan bokk di liggéey, muy def commerce, waaye boobu ba tey daal liggéeyatut, lii moo ko jàpp, ma bëgg nga ñaanal ko. Waaye waa ji ñu indi nga xam ne moom lañ jàpp ne moo dof, moo ne Sëñ Moustapha kii bàyyi ko rek dafa xumaag. Sëñ Moustapha daal ne gisal kii di fi mu ne xam na li dal kii, ne ko daal jàpp ne moom la indi, waaye moom mii lañ indi. Nga xam ne ki mu jàpp ne daa dof, mu jàpp ne moom lañ indi. Sëñ Moustapha ne ko fi mu ne nii yow da ngaa jàpp ne yaa ko indi, waaye moom mii moo la indi, ndax yow xamoo li ko dal, te moom xam na li ko dal, te mën na koo faj. Daal ko ne nanga ma ko fajal, daa digal ki ñu jàpp ne moo dof ne ko nanga ma ko fajal, te ne ko boo demee bul liggéey, bul def dara, neel tugg muy liggéey di la jox. Nga xam ne moom xam-xami mag ñu njëkk ña moom la yor. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te Yàlla sàmm ko ba yéeneem ci Sëñ Tuubaa moom tamit mu yeggale ko. Yàlla musal ko ci cat, musal ko ci lor.
Amiin sëriñ Modou. Moom day xam nga boo gisee nag li tax ñuy ànd yóbbu liggéey bi am ëpp solo, daa am tax siis yoo xam ne ña ko fekkee rek ko koy am. Ndax biñ ñëwee dañoo jox bool bu am solo, dañoo tibb reer yu baax ni nañ reer ba noppi, jëlaat bool yi reer yu am solo ni ñu lii nag mooy ñaan gi. Ñaan gi moom ca bool ba la ko def. Aw ñam nag yombut a denc ndax day forox. Moo tax ñun bañ demee rek ñaan googu moom ñaanuk ñaar la, mooy daa baax ci biir ba noppi ñaanuk boppam la. Moo tax njóobeen yi njëkkante ci classe Samba Diop gi moom kii lool. Waaye yàlla nañu ko Yàlla dimbali, yàlla na ko Yàlla yokk kattan ba lim yéene ak liñ ko yéene lépp yàlla na ko dal ci barkeb Serigne Saliou. Ndax biñ ñëwee day yàlla xam na ni ko guddi na de, mu ni kër gi seenu kër waxtu wu nekk sañ ngeen fee ñëw.
Moo tax daanaka ñun bala ñu koy see, bala ñu fay jógee rek minuit jóg jot jëm kaw. Yàlla na ko Yàlla yokk kattan ci barkeb Serigne Saliou.
يا ذا البشارة بالآيات والسور لذا بكوني عبد المحسن سواري. يا ذا البشارة بالآيات والسور لذا بكوني عبد المحسن سواري. يا ذا البشارة بالآيات والسور لذا بكوني عبد المحسن سواري. لذا بكوني عبد الله في كبيلا خس ولسعد بأني تبت من خواري. بالإحسان ذا بساري. فجادني يا خالي لي بسرار هنا بلا هدى في ترى بمن دفى كدري. فجادني يا خالي لي بسرور هنا بلا هدى في ترى بمن دفى كدري. فقلت والقلب مني تيهب بريدا عن الكريم البديع ذو العز القدر. خطبت للخبير الغفار من أوادي وعنه أدوالي قد جاد بسفري.